Lii nag ñu bari dafa am émotion bi dugg ñu bari, mais du fi guléet. Yàgg nañ ko dund ci nawetaan, ñun ñi daan dem nawetaan, ah da li yàgg nañ ko dund ci làmb. Làmb tey li ñu wax mooy mbër muñ toj boppam. Peut-être loolu moo tax mu doon un événement, mais y a combien de personnes yoo xam ne mos nañ dem làmb, xëy ñàkk fa seen alal, ñi jële fa laago parce que dal leen a gaañ, mais aussi am ñu ci ñàkk seen bakkan, parce que violence su làmb mi ngi tàmbali ci avant sax làmb ji, man à mon avis. Parce que boo xoolee ni ñuy demee làmb ak car rapide yi ñuy yéeg ak nañ cey yéegee, mais loolu lay xew ak scooter ya ba ci waxante yi, maanaam balaa muy doon physique, mais day doon sax ay kaddu yoo xam ne ñoom dañ koy yëkkatante. C'est-à-dire que làmb fi muy tàmbalee ba fi muy jeex na mu waa làmb ji baal, mais li ci bari violence moom moo koy indi. Li dal Papa Sow nag, boo ci génne waa làmb ji, génne ci waa réew mi, ñu naan Macky Sall ak keneen ak keneen, mi làmb ji nawetaan reewande da ci am, maanaam jeunesse boo xam ne bari na ci ñoo xam ne danoo foog lu leen neex def, mooy impunité, maanaam impunité boo xam ne da ngay def dara du la ci fekk. Parce que bu nee tey lii dal na Papa Sow, ñu ne ko doon nënd la, ba tey jii déggagun ci xibaar ni kooku teg nañ ko loxo, c'est-à-dire que impunité am na. Te pourtant moins que ça gis nañ ay kilifa ñu jàpp leen. Pourquoi kooku ñu war ko jàpp? Parce que peut-être dafa ànd ak mbooloo wala doonoo ragal mbooloo moom àndal. Di nga xëbal yet wu njëkk wi day dal. Bu doon yi jotoon a xew, danoo jëloon décision pour liy am, kon fi ñu egg ci làmb ji duñ fa egg. Jour boobu, jouru làmb ji, man maa ngi koy suivre, mais avant sax lii di am, mais ñaata combien de fois lan perturbé Papa Sow ci biir làmb ji, ba muy bàkkoog ba muy li wak, maanaam lu doon raam la ba egg ci ñag bi. Ñeneen Papa Sow fa mu waroon dem demu fa. Mais loolu tey jii bis boo ko saxalee ni war woon dem ca cumbukaay wala tëggkatu jàmm, da ngay saxal politicien bi naan sama koñ kenn du fa meeting, ku fa meeting ma dal sa kaw. Da ngay saxal équipe bi may fubalal mu ne bal bu warul egg fële. Maanaam làmb ji warul am sens interdit ci benn mbër. Loolu foofu laay yem ci làmb ji. Beneen bi ci topp mooy la xew ca Tëngéej, yàgg na am ci nawetaan, surtout ci zone boobu noonu. Tey jii avant Tëngéej, Géejawaay nawetaan yi arrêté nañ ko. Pikine lan lañ waxoon, au delà de 19 heures kenn du liwati. Kon lu nu boyal la, di ko boyal, di ko boyal ba mu egg fii. Li ko indi nag mooy ay daan amu ci, ña koy def dara du leen ci fekk. Kon dañuy jàpp ni lu leen neex def. Man loolu laa ci gis ci violence bi. Léegi ñu def tour de table, peut-être après askan dinañ ci am kàddu. Sandiogou.
Jërëjëf Omar, macha Allah. Ñoo boo xamee sama gerte boo ko yee nga demee ci Sanjoogu, loolu day wane ne fayu nga la mën a defoon ca Jolof Ticket ba, waaye baax na.
Waaw, Jolof Ticket de ku ba ci ku ba ci dóor ba baal la.
Di wax Di wax ni
Macha Allah.
Xam nga li reetaanlu mooy dañ ne tëggkat boobu sanction yi mooy dootu tëgg, interdit nañ ko mu Ci làmb ji.
ci làmb ji. Waaw.
Waaw, mais li ci doy waar, ginnaaw dem nañ ba identifier ko, warta yem rek ci dootu tëgg. Bu fekkente ni bi dañ ne dootu tëgg rek, loolu sanction boobu sax moom moo jël, bu dee moom lañ wax ne moom moo jël ndënd bi dóor ko Papa Sow, mais yeneen daan war na tegu ci kawam.
Bien
Lu dut rek dootoo tëgg ci làmb ji. Loolu moo lay wan rek ne la ñàkk kii bi ñu ñàkk joxe mbir mi gravité bi nga xamante ni bi moom la garaaw. Ñaareelu mbir bi nga xamante ni moom, gis nga violence bi nga xamante ni bi wax nañ ko. Man mii victime laa ci fan yi passé. Non, du dañ ma kii, mais dama nekkoon ci diggante boo xam ni maanaam mënatumaa dem, mënatumaa dikk. Parce que ci ginnaaw booy wër ña nga fa, ci kanam ña nga fa. Alkaati Yàlla tiifu moo ma ci génn. Yàlla tiifu laa doon def. Parce que diggante bu lacrymogène yaa ngi naaw, maa nga ci oto bi, mënumaa arrière, mënumaa avancer. Yàlla rek. Léeg-léeg am ñu ñëw leen gong gong gong, oto bi ma ne sama yegg si nañ, waaye Yàlla tiifu gi duma ko baax. Yaa ngi dégg, mu nekk situation boo xam ne maanaam insécurité boo xamante ni bi tey ku ne mën nañ la ci te xam nga deuxième fois bi may ñëwaat, embouteillage déema jour bi ñu doon toj oto yi Géejawaay.
Waaw.
Jour bi ñu doon toj oto bi am Amadou Bari. Jour boobu bu embouteillage amutoon fa la may fekkaat. Mais embouteillage am, ma ñëw béti li ma fekk, man ak topp ñoo ànd, ma ne ko waaw, mais xeer yi ci télé bi moom lan la? Xeer yaa nga bari.
Ma ne xanaa nawetaan yi dañ doon déconné waat. Ci lendemain bi laa dégg ne dañ doon toj sax ay oto. Nga gis ni kon loolu sunu borooma la ci boolewut, Yàllaa la ci dimbali. Peut-être Yàlla tif ya ma doon wax moo tax sax embouteillage am ba diggante bi yegg siwu ma. Pour te dire, ku jàpp ni yaa ngi ci sécurité.
Kon Latif mokkal nga ko jamono.
Non, ku jàpp ni yaa ngi ci sécurité, yaa ngi ci erreur. Parce que muy nawetaan di làmb, insécurité bi am, bu fekkee ne mënuñu koo tëgg, sécurité ba ca war am ca, bu dee munta ne nañ ko ba, parce que moo gën làmb booy bu amee ku dëkk ak mbër yaa ngi ci problème, ku mbër di romb sa koñ yaa ngi ci problème.
Bilaay.
Fa làmb ja di am ña nga ca problème. Ca baa ngi nii, bu làmb amee seen waa kër, yaayam da koy woo ne ko kaay, sa oto bi bu mu fi taxawaalu, day wut fu mu wëndeelu ba làmb ja tas, muy wër ci dëkk bi. Ku ko gis defe ne day tourisme, naan waa barkent bi te dawal rek man waaw, ndekete li muy daw noonu yëpp day dawal pour wër pour làmb ja jeex. Xam nga loolu nag bu demee nag ba nga xam ne am na ci dëkk bi. Donc nag war nañu xoolaat mbir yooyu, parce que dafa mel ni léegi ñun daf ñu dañ ñu wan nañu takk der yi mënatuñ dara ci violence bi. Far force day am, parce que ñay dem dañ koy préparer. Dañuy préparer bu ñu demee yëngal. Te dañuy dem yëngal. Loolu nag ci boppam nag ci am réew jaaduwut. Voilà.
Merci. Muy noonu kon suka.
Damay wax ni que Omar, affaire bi yar am, ñàkk yar am na ci.
Omar waxoon na lool.
Réewoon na rek. Billaay wax na dëgg.
De danga may bàyyi ma wax, parce que yow li nga wax ne.
Non, dama ne Omar waxoon na lool.
Yow wëndeelu ngay wëndeelu yooyu yëpp, yow am nga sens tax mun la fekkoon di nga am problème. Te gis nga Omar, xol yu bon yi fi mu ne dafa ëpp Sénégal. Dafa bari fi mu ne nii Sénégal. Am na loo xam ne da nga koy teel nit ki. Soit nga ànd ak nit ki, ñee Siteu lan, ñii Papa Sow lan. Papa bi muy jógee këram dafa ñëwoon pour wax ne pour bu bëree, Yàlla may ko ndam mu dem. Siteu waxati loolu. Mais imagine nit koy bàkku, nga jël nënd ak nënd toll, nga jël ko nga dóor ko ko ci kanam. Imagine loolu ba pare am na siis si da ko dañ ko ñaw ñaw juróom benn ñaw ci biir. Papa Sow, man dama koy wax ni ko tey boo dee woon sa yaay rek kay ñàkk ak sa famille, bu ko bàyyi mu sedd. Man bu doon man duma bàyyi mukk mu sedd.
Non,
Parce que dafa am yoo xam ne intention la. Ñu jógee foofu demati Rufisque. Xale bu góor ba muy jógee seen kër di tàggu yaayam di dem, xalaatul woon day dee. Te bi ñu ko yóbbu hôpital, bi ñu xoolee dañ ne dara jotu ko. Kon lan moo ko dal?
Ñi nga foofu mën naa sax rebondir.
Waaw.
Autopsie bi génn na avant ñuy dugg fii.
Waaw.
Xam na journaliste yi nan ma baal. Mais ñoom duñ ay docteur ba bu dara xewee ñu ne ñu bëgg naan lii la.
Dara Waaw.
Docteur bay njëkk a xool malade bi. Moom deful autopsie, deful dara, xelam lay waxee ak li mu jot a gis, mais autopsie moom mooy feeñal. Xale bi danoo waxoon ni comme lacrymogène yi la.
Waaw.
Da mën na fat, dafa asthme, mais finalement dafa am ay gaañu gaañu.
Parce que ba pare.
Xale bi dafa am ay gaañu gaañu. Kon liñ doon njëkk di wax
Omar-
Du amul.
Amul.
Kon Omar, xoola gazon synthétique. Ñun ci sonde. Ñun ci kii nga jël nga taal.
Nawetaan waratula am.
Non, taal sa gazon bi.
Man de nawetaan yi ma ci gis
Imagine yow nga
Mais nawetaan ba décembre fu mu am sax.
Waratula am.
Waaw, mais waaw.
Bilaay. Nawetaan waratula am.
Ah, ñuy jógee Gis nga keroog ñun bi ñuy ñibbi si nii ci jour combat bi. Heureusement kii dafa am stade, da ngay gis koo xam dafay envoyé bul jaar fii, bu leen jaar fii, fii am na lii, fii am na lii. Man heureusement que damay xool. Su ma kiiwee rek ma ne eh, fii kon lii dafa am boobu, xaw ma ko, xaw ma ne woon sax combat bi mooy am. Mais bu ñu ñëwee ba diggante caaro yi, xam nga foofu am na ci suuf kii nii, da ngay gis nit ñi ni ñuy jaaree ci kaw pont bi, nga xam ni boo jaaroon ci kaw wala nga jaar ci suuf di nga am problème. Te am na ñoo ñiy raas déem ak ñi nga xam ne defuñu dara bokkuñu. Am na ñoo xam dañuy ñëw seetaan combat, seetaan si combat moo leen di yëkkati. Buñ paree dem seen yoon. Am na ñoo xam ne agressé, dóor nit ki, nangu la mu yor moo leen. Te nit ñi gis nga sunu ñi ngi seetaan loo xam ne dafa garaaw. Dañ daan am na ñoo xam ne dañ daan dugg sax ci biir kër yi. Gis nga HLM 5 mos bi ma fa nekkee nii. Yaa mos léegi may seetaan bi def finalu diggante HLM 5 ak même koñ bi la. Gis nga dafa am koo xam ne nopp bi lan dagg, nopp bi ci dem seetaan rek seetaan.
Loolu tax sànq ma koy wax, y a des dégâts collatéraux yoo xam ne violence bi ngay gis nii. Mais am na yeneen yi xew yoo xam ne sax xale yi dañ dem di ko tëddaale seen kër ba xëy dee.
Merci beaucoup.
Te kenn du xam lan moo xew.
Mais dafa xam nga lu ci war mooy Omar, nan yaatal xol yi te ba pare nan yar doom yi, xale yi. Mun dee génn ñu am di wax ak ñoom. Mais gis nga.
Nag bàyyil ñeneen ñi ñu wax.
Maa ngi jéggalu.
Su faatu.
Su ma yëgoon sax dama yéeg yow.
Xataab muy lu daw yaram. Image bi man depuis mu am sax man maa ngi koy soog a xool. Waaw, maa ngi koy soog a gis, bëgguma ko woon a xool, mais comme di dafa ñëw, daf ma xaw a laal ndeysaan, ndaxte nag li ñu naan waa ji nga xamante ne moom moo door ndënd bi, moom bu doon nit la, bu doon nit la dëgg dëgg dëgg, pour man après lii nii day dem jébbal boppam police.
Rëccu li mu doon def, sanction buñ koy teg ñu teg ko ko, wala Siteu mi nga xamante ne nii moom la doon tëggal, bu dee tëggkatam la Siteu boobu, waxtaan ak waa ji ñu dem police, mu jébbal waa ji police. Ndaxte nag am na yoo xam ne rafetul ci nit ak nit, maanaam nga xool sa moroomu nit, surtout ki nga xam ne dafa ñëw pour bés boo xam ne bés bu spécial la ci moom. Papa Sow bokk na ci mbër yi fi gën a yaru ci Sénégal. Man gis na ci yar ak teggin laa ko xamee, ñëw bëre dem yoonam, wala bàkku bàkkoom yu neex dem yoonam. Nit ki nekk ci plein action am nga daal di koy doon dënn ba nga xamante ne nii deretam mu ngi tuuru, public ñëpp di seetaan. Loolu pour man dama naan sax ban Sénégal la ñu nekk léegi, ban Sénégal la ñu nekk, ban jeunesse la ñu am? Te en général ñiy def loolu ñëpp ñëpp ñi nga xamante ne ñooy def violence boobu, man dama naan xalaatuñu seeni waajur, xalaatuñu aussi éduquer seen njaboot pour ñu tegu ci yoon bu baax. Ndax pour man boo xalaatee ne war nga éduquer sa doom mu nekk ci yoon bu baax, am na geste yoo xam ne wala jëf yu ñaaw yoo xam ne doo ko def. Man maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu di yem, ni ko su kaa waxee rek, Papa Sow bu mu bàyyi yëf yi mu sedd, waa CNG aussi nañu topp yëf yi ba mu.
CNG.
Waa ah waaw.
Waaw, mënoo bañ.
Non, li mu wax moo dëng quoi.
Dafa dëng.
CNG.
CNG.
Moom
Waa ñi seetaan comprendre nañ ma, xam naa ne borom nopp yu baax yi.
li mu wax noonu lu garaaw la parce que gendarmerie mën na fi ñëw CNG.
Waa voilà, d'accord, voilà ñi nga xam ne ñoo yore.
C'est l'accent quoi.
GIGN la ñoom, GIGN la moom, CNG la wax.
Waaw, moom laa wax de, voilà, merci beaucoup Souka Mbaye. Kon ñooñu war nañoo jóg ci yëf yi ba nga xamante ne dañuy jàpp waa ji nga xamante ne moo def jëf ju ñaaw ji, te mbooleem ku defati jëf ju mel ni ñu teg la sanction bi nga xam ne moom moo ci war.
Ah ajaratu, man damay man il faut que mu poser la question. Pourquoi sénégalais yi jékki-jékki rek violent à ce niveau? Lan la pour yow lu dul soxor gi kii sànq ci wan danoo soxor, man loolu jëla sang mais danoo soxor, xaw ma lan la.
Loolu c'est la grande question. Parce que sénégalais mel woon nii.
Pour ñëpp.
Sénégalais violent wul woon, néegul woon. Mais depuis un certain temps dañ ko gis. Te yaa ngi ko yemale. D'ailleurs ñu ngi masaw Papa Sow de ne espérer ne tane na. Mais yaa ngi koy yemale ci football bi, di ko yemale ci làmb ji. Mais école bi aussi, fin d'année bii mu ñu génn, beneen forme de violence la ñu def.
Di dagg seeni kaye
Di xotti seen cahier yeeg di saccager seen table yi. Mais dafa di loo xamante ni fi mu nekk nii mënoo dugg ci politique bi, violence nga fa.
ay élèves yi menacé ay professeurs.
Nga dugg ci làmb ji, ci football bi, fépp violence mi ngi fa. Sa Ndiogou mi ngi wax nawetaan dañ ko war a arrêter. Non, c'est pas la solution, Sa Ndiogou. Mais nañu teg ay garde-fou, li nu war a teg nañ ko teg. État bi li mu war a def na ko def, parce que maa ngi dégg ñu naan Pape Abdou Fall génne kii woon na 700 hommes de tenue lañ fa tegoon. Loolu mënul doy, parce que làmb avant la, après ak pendant. Léegi nag après da ngay jéem a gunge nit ñi, parce que suñu culture la, nit ñi mënuñu bàyyi làmb, football mënuñu ko fi dindi. Donc nañ xool nan la ñuy sécuriser milieu bi, loolu mooy dëgg.
Bul déformer samay propos, dama ne bu dee mënuñu sécuriser mbir yi nañ ko arrêté.
Waaw.
Bu dee mënuñ tane loolu laa wax.
Waxoo loolu, waxoo loolu. Da nga ne bilaay bu doon man la dañ koy arrêté, waxoo loolu,
Arriéraat leen. Dama ne non non, dama ne làmb ak kii bu fekkee ne mënuñoo sécuriser nit ñi nañ ko arrêté, loolu laa wax.
waxoo loolu. Da lay yóbbu vaar de, dama lay yóbbu vaar.
Quand même bul déformer samay propos.
Waaw, mais daal Omar li nga ci mën a waxoo loolu.
Yóbbu ma ba bul déformer samay propos quand même. Li gën a bon mooy di wengal ay wax jàmbur.
Omar daal
Boo lee
dama ni li ma wax la wax, naa ko yóbbu vaar.
Wallaay waxul, waxuma li nga wax, dégluwaat ko.
Mais Omar mbir mi daal li ci leer mooy nañu commencé waat éducation ba ca suuf, muy ci kër yi, génn ci mbedd yi ak lépp. Dafa am loo xamante ni waajur boo xamante ni tey jii bu dee fils unique la, xamu fils unique la, xamu du fils unique, bu dee fils unique la, yaayam tey yaakaaram tas na. Leneen ak leneen, mais mu mel ni loo xamante ni c'est prémédité. Gars yi bu ñuy dem làmb dañuy pare, bu ñuy dem yeneen marché ay nawetaan dañuy pare.
Nawetaan dañuy pare de.
Da ngay jékki-jékki rek jaas yi di naaw, xeer yi di naaw, leneen di naaw. Te en général bu ñuy dugg entrée bi da ngay gis dañ leen di palper.
Waaw, fu ñu koy
Waaw, léegi fan lañ koy jaarale? Yooyu aussi c'est des questions yoo xamante ni vraiment war nañ ko poser wu.
Kaay wax la.
Ah.
Am na yoo xam ne avant jour làmb ja lañ koy dugal.
Ñëw suul, dëgg la, ñëw suul, dëgg la,
Avant bis ba la ñuy ñëw dugal seeni bagage.
dëgg la, loolu dafa am.
Bés ba bu ñëwee ñoom dañuy ñëw dugg ñu palper leen, mais buñ duggee ku ci nekk xam na fa sa jaasi ne.
xoolal ngelaw waa stade bi waa Mbour, xoolal leen ngelaw lan moo ko indi woon
Waaw.
Mais gis naa lu ne ci nawetaan, jël ngànnaay sax def ko ci kilo mburu.
violence nit ñi
Gars yi kilo mburu te nga teg ne mburu la jënd.
Waaw, te am bokk da ngay xar rek dugal, dëgg la.
Ah c'est prémédité li muy waajal la.
Lii daal il va falloir aussi
Léegi ñu dem xool ñu dem
Li ngay wax nii nag dina tax nag bés alkaati mu jënd mburoog toogal ko. Ah
Omar, lii daal xam nga lan moo ci war. Ñu teg ci ay sanctions yoo xamante ni bu nu dexasee ba identifier ñi def, nañ leen sanctionner ba keneen balaa mu koy def dina ko xalaat.
keneen du ko def. Man de pour man solution bi mooy sanction.
Nañ leen bàyyi xel sanction yi sévère.
Léegi Jacques ak Top, léegi ginnaaw élément bi, léegi askan wi ñoom am na nun gisee violence bi, ñu teewlu leen.
Ayca.
Acte bu ñaaw la quoi. Boo xoolee affaire de kaf foore moo tax gars yi organiser ay nawetaan pour lieu de loisir, lieu public la. De ce fait da ngay gis foofu ay boy yu ndaw yoo xam ne dañuy dem pour seetaan seen équipe, pour supporter, mais naqarlu nañ ko trop parce que ñu ngi doon gis foofu ay mort ci ay jeunes yu ndaw, ay xale yoo xam ne dañ doon jaay ndox pour seen yaay, ñu mujjee si ñàkk seen bakkan si ay erreur ndax affaire de nawetaan, affaire de foo kaf reen yi. Affaire bi daal naqarlu nañ ko trop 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 sax.
Di ko ñaawlu la. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom rafetul moom, ndax nawetaan bu demee bay maanaam ba bakkante ci faatu moom, waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko moom. Waaw, ndax foo ak ree la, kaf ak ree daal, affaire koñ ay seek. Waaw, kooku moom maanaam loolu du yoon daal. Te nag ñi ngi ñaan Yàlla mu yem fi daal, mu maanaam mu bañ a amaat. Waaw, ndax nawetaan moom bu demee bay xaajale moom day xaw a doy waar daal. Waaw, day xaw a doy waar trop.
Nawetaan yi, parce que nawetaan lan la indil Sénégal? Lan la fi indi lu dul violence? Joxuñu benn dara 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 yoo xamante ne rek mën nañ cee gis suñu bopp. Wax dëgg Yàlla man gisuma ko de. Lu ñu defal mi ci réew mi moom na gisuma nawetaan loo xamante ne def na ko fii nii lu dul xarfa fuwa.
Waaw, benn côté moom secteur Tëngéej moom sécurité dafa manqué trop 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 moom. Côté boobu moom mën nañ loolu moom gars yi moom dañ koy apprécier bu baax parce que du wóoratul quoi. Am na yenn heure yoo xamante ne sax doo bëgg a dox si secteur yi parce que wóorul, parce que sa vie mu ngi si danger, kaaraange bi wóoratul, gars yi doo xam lan moo lay fekk. Agression yi tamit ci la bëri, dañuy yàq sa oto si zéro, ñëw agressé la si force, boo bañee ñu jam la. Yooyu daal bëri na fa trop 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 trop. Moom man sama xalaat moom mooy ñu tëj stade bi benn yoon quoi, gars yi noppalu, affaire de nawetaan yi ñu bàyyi ko carrément quoi. La même chose ah, parce que affaire yi violence yi moom fépp la, parce que ku si nekk da ngay far, te ku ci nekk far bi ngay far doo bëgg sa morom beneen bi wax la loo xamante ne du la neex. De ce fait da ngay jéem a venger wu wala nga jéem a ne da ngay révolté wu, après mu jur leneen quoi. Ay jàppante yu ndaw lay doon, mu dem ba nekk affaire de gang gang parce que ñoo bokk équipe, wala nga gis sa morom di xeex fee ñëw ñëw sotal ko, doo xam lu tax. Léegi de ce fait ñoom xeex nañ seen biir, mais mujj nañ yàq bien yoo xamante ne c'est pour public bi yëpp bon.
Non, loolu moom d'accord ma ci moom. Waa Tëngéej moom dañ leen war a bàyyi ñu football quoi, ndax nawetaan moom maanaam affaire fo fool ak ree daal, kaf ak ree. Xëy na loolu violence bu ndaw loolu la, waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla daal mu yem fi daal, mu maanaam mu bañ a amaat daal. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla mu yem fi, mu bañ a amaat. Non, bu ñu wax waa Tëngéej kay moom kay si nawetaan yëpp ngay wax rek, ba ci sama koñ man zone, ba ci sama koñ sama zone am na fa. Waaw, day am zone Pikine, day am zone Thiaroye, day am zone Kër Massar, day am zone yëpp. Nawetaan moom noonu la mun demee, waaye nag xanaa nag ñu ñaan Yàlla maanaam di leen tegal sécurité bu doy rek. Waaw, bu sécurité bi doyee daal xam naa ne waaw dina ci gën a am solo daal.
Ñu ba ko bu mënul nekk ñu ba ko. Nawetaan amul benn sens fii nii, parce que am na dëkkuwaay yoo xamante ne ndeysaan ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci banlieue yi, am na ñu bëri ñoo xamante ne ndeysaan dañu am jafe-jafe seen kër yi, te nawetaan moo koy indi, te amalul benn importance ci dëkk bi. Balaa caag nag ñu arrêté ko. Ma waaw, lu violence moom boo demee ba ay bakkante ci rot moom teg ko ci suuf ngeen xoolee leneen. Nawetaan bi amul benn importance bu ñuy indil fii nii. Boo demee nag boo xamante ne gaan day indi loo xamante ne moom doxul moom dañ koy éliminer teg ko ne.
Ah, mi ngi noonu. Nawetaan na mënul ñàkk, làmb mënul ñàkk, ah, parce que réew
Et puis Omar, rapidement, nawetaan beeg violence bi du ci yoonu terre bi. Terre bi nga xam ne bu Macky Sall wàccee suba sénégalais yee ko moom.
Ñu koy
Lu tax ñu koy yàq?
Rewande.
Ah mais vraiment tamit fii liñ ci war a wax bari na waaye.
Boo koy résumé léegi nag, li ci responsabilité nguur danaan la violence légitime. Ki sañ a dóore kenn nguur kase la. Ki sañ a àtte nguur kase la. Mooy la ñuy deg pour manifestation bu amee liy génn ci réew mi ak 4 avril. Bu doon génn fu mbooloo di daje ci nawetaan, doon génn fu làmb di am, mën na am xale yi buñ gisee loolu tamit mën na noo lii. Mais tamit bu dee ni nawetaan da nga daje, mais lay nekk nawetaan mënul téye waa nawetaan. Man daan naa leen fréquenté, mais mënul téye waa nawetaan bu dee ni yëngu-yëngu am na fa. Bu dee waa ji ne waa Tëngéej da leen war a bàyyi, mais ñoom lan waroon fa lan waroon a bàyyi ñu fubal yàq nañ ko.
Par exemple ay match derby il faut ñu ciy bàyyi xel, parce que suñuy temps.
Yow ba ngay match ça, est-ce que li amoon na ba nga nekkee neuf Guédiawaye? Est-ce que li amoon na?
Ku la wax nekkoon na ko?
Moom moo ko wax ne daan joué. Nee na footballeur la woon.
Ah, te tele ngeen nekk de.
Wóor na moo ko wax nii, nee na ba samay temps loolu la wax, samay temps.
Ça da nga daan joué.
Football.
Fan laa koy
Waaw, ñu jox Kia rapidement parce que temps baa ngi jeex. Ayca Kia.
Waa, parce que dama dégg seen biir wax ngeen ne il faut état bi tamit jël ci seen responsabilité, mais yaakaar naa ne ñun ci boppam ñoo war a njëkk a jël suñu responsabilité bopp, parce que tamit Cheikhul Khadim déggoon naa ci ay waxam mu ne mu jég jamono ñaawteef yi dina bari, te di nga gis nit bu tëral moroomu nitam rend ko comme ni ñuy rendee xaj.
Mi ngi am.
Léegi loolu nag buñ ko bëggee éviter, ñun ñooy delloowaat suñu xel ci Yàlla, parce que nag jëf bu rafetul, xel sellut, lu ñaaw seytaane daf lay dugg, te seytaane fu mu la Manee rek violence mën na ñëw. Donc kon nañu delloowaat suñu xel ci Yàlla. Gis nga, man tey su ma meree, soo ma wokkee dama lay bëgg a xuri, mais su ma jàppoo rek muslu ci seytaane, lu bëri day wàcc. Donc kon ñun tamit nañ xoolaat doxalin yi, delloowaat suñu xel ca Yàlla.
Am na solo. Am na solo. Omar, looy tëjee?
Léegi Tëjee, léegi jeex na.
Merci yaa Seyda.
Mi ngi noonu. Lu dul jàmm rek, jàmm ko gën.
Dëgg wallaay.
La Serigne Touba doon wax, moo gën fii, moo gën fa ñu jëm.
Billaay dëgg.
Waaw, pour rek xaw a toppandoo kii tuuti. Léegi nag li ci am mooy kilifa yi def li ñu war a def. Ku def na ko sudul noonu, ñu rëq sa ndigg.
Te wàññi maslaa bi.
Te wàññi maslaa bi, teg ci aussi tamit damay lii Sëriñu Ablaye Sëñ Moustapha da mos a dégg mu wax kàddu gu am solo. Dafa ne yéen ndaw yi, bu dee ni da ngeen war a dem nawetaan wala da ngeen war a dem làmb, dañ leen koy autoriser, libérer leen, jàpp ni seen liberté foofu la. Alors que bu dee li leen di jariñ pour soxali seen réew, foofu dañ leen di tënk, jàpp ni foofu waroo leen fa am liberté. Kon il faut que ndaw yi yeewu te xam ne fañ jàpp ni foofu lañ war a amee liberté, fa lañ amee sañ-sañ, du foofu. Liberté mooy nga liggéey, mën a jariñ sa réew, mais aussi tamit doon ku ñu yar. Mais léegi dafa dem ba jàpp ni la violence elle est légale. Di nga bétti di nga xaar li muy wax ni. Xam nga lan moo xew Kër Massar? Loolu laa leen bëggoon baaxee. Da ngay gis groupe 10 wala 20 jeunes, bu ñu amee 20 ans ca lañ yem. Xam lu ñuy def? Simol fëkk. Dama leen di gis may fëkk alalu jàmbur, maanaam dañuy lii, bu ñu xoolee ni yow yor nga lu ñu soxla rek, kenn day ñëw buub la. Bu matee ay 20 ak yooyu, yow nga bàyyi leen ko. Maanaam c'est des bandits occasionnels yoo xam ne du ñu sàcc boo xam ne guddi dee jot ñu jug dem sàcc, mais léegi dañuy àndandoo, bu ñu gisee li ñu soxla rek.
L'occasion fait le larron.
Waa Tapas ki ñu ki yor portable am, ñu tapas ko wala dara, fëkk ko dem dans la rue comme ça. Après da nga naan fan la gendarmerie féete, fan la police féete? Kon ñoom fi leen soxlaa dëgg-dëgg moom mooy foofu, parce que tamit nit ñi seen kaaraange mooy tax ñu mën a sàmm seen alal, mais te mën a sàmm seen diine.
Merci.
Kon nañ ci bàyyi xel daal te xam ne daal lépp nag mi ngi dooree ci yeeru.
Am na solo.
Waaw, Macky Sall du dugg këru kenn.